Benn activité bu beneen parti deful.
Question yi may Posé pour lan?
Déedéet, xoola, même chose rek. Su ma la laajee déedéet, boo ma laajee déedéet. Donc kon lu waral lii jàpp gi? Bu dee ñoom deful lu beneen parti defut, sénégalais yëpp na non. Waaye ñoom am nañ tant de militants yu nekk ci kaso yu beneen parti amul, sénégalais yi ne oui. Donc c'est quoi la cause? Luy raison bi lan? Maanaam lu ute lan? Wala léegi boo ko Pastef déli la. Xam nga ñii daal, man xam nga li ma jàpp. Gis nga président bu boo ko yëg boo ko yëgul, say nit ak say njegenaaye yii ut lu la neex, moom ñoo yor promotion Sonko, ñoo koy dugal ci xolu sénégalais yi, ñoo yore propagande am. Sonko moom daa war di fay maanaam l'entourage du président, ndax ñoo yore communication. Xoolal bu Sonko toogee du xam existé wul quelque temps, ñu créé benn affaire nowaat ku tell ci xolu sénégalais yi.
Fadilou Keita également tamit, li nga xamante ni moo di liberté provisoire am, dañ ko bañ.
Doo comprendre raison yi. D'ailleurs maa ngi koy ñaanal Yàlla mu gaaw génn foofu. Nit ku sympa la, wax dëgg Yàlla, nit ku sedd.
Si, nit ko man recevoir naa ko te nit ku baax la.
Kaso dafa doy war quoi. Waaw, boo ko tegee jàmbur, xamoo sëyam, xamoo soxnaam nuñ koy dundee, xamoo ndax danañ tas, xamoo ndax danañ toog, xamoo ay doomam psychose bi nga leen di créer, xamoo ay waajuram taxawaay gi mu amoon ci ñoom. C'est-à-dire di nga tëj nit, tëjaale des dizaines de personnes ci ginnaaw te doo xam. Donc nañ dawal yërmande daal.
Tey également à 15 heures dinañ amal ab marche pacifique pour la libération de Nit Doff. Départ bi nag dina am foofee ci stade Iba Mar Diop, arrivé ministère de la culture. Donc Nit Doff nag di suñu frère.
Képp ku ko mën a teewe war nga ko teewe.
Moom personnellement ñu am ay rapport yu rafet.
Surtout les acteurs de la culture.
Vraiment ñu koy ñaanal mu génn foofu ci nu mu gën a gaawee, ndax nag waaw, moom suñu frère la.
Jàmbaar la.
Waaw, nit ku baax la.
Jàmbaar la, jeune la, nit ku engagé la, patriote la.
Effectivement.
Je pense que acteur u secteur bi mu nekk yëpp war nañ dem magnifier ko seen soutien, parce que Nit Doff, yaakaar naa il a toujours été présent ci combat yëpp. Peu importe mu ànd ak nit ki ak mu àndut ak nit ki, wala ñu ute ay position politique. Mais da ngay gis ne souvent rek maanaam il est présent.
Tout à fait.
Donc buñ fayee naar bi xoromam rek, duñ ne manifestation ba nit ñi ñëwuñ wala ñëw nañ. Aussi ñi ngi ñaan nit ñi libéré ko. Dafa am ñoo xam ne seen jàpp rafetul ci démocratie. Artiste, journaliste, ñooñu seen jàpp maanaam rafetul ci démocratie. Dafay jafe trop nga layal ko. Te nit ñi nañ dawal yërmande. Yàlla bu la dénkee doole, day xaar nga dawal yërmande. Yàlla lim am lépp, doomi aadama moo ci gën a cher, te Yàlla dafa bëgg ku fonk doomi aadama. Doomi aadama toroxal ko warul yomb. Donc nit ku nekk rek, balaa nga yëkkati dara loo xam ne day lor nit, war nga xool ndax yonent bi daf ñu jàngal ne bul lore, bul nangu ñu lor, waaye it bul lore. Donc nit ku nekk rek.
Sama xarit Diop Taïf également moom it.
Diop Taïf, waaw, mi ngi fay bëgg yàgg. Xam nga léegi nag ñun ñëpp boo leen jàppee benn mbir, xola benn mbir lañu amaa ko ma soutien à Ousmane Sonko. Gis nga moo tax moo wax la ne la fonctionnement justice, ça pose problème.
En tout cas ñu ngi leen di ñaanal ñu génn ci foofee ñu nekk. Suñu ay xarit lañ, su weesoo liggéey bi ñu liggéey nii. Suñu ay nit lañ ñoo nga xam, parce que nit ku nekk day am ay Voilà, say nitu bopp lu weesu li nga xamante ni moom ngeen di liggéey.
Say nit.
Te ku may ni Nit Doff daf ci bokk. Mu bëgg tamit loolu Sénégal 7, saa ñu ko invité day ñëw fi toog. Donc rafet na ñu nit ñu manifester li nga xamante ni mooy suñu soutien ci moom. Donc Cheikh Ousmane, fi ñu daanelee nag moo di conseil interministériel bi nga xamante ni président Macky Sall dina ko amal foofee ca Thiès du 8 au 11. Lan la ca jublu? Thiès nag, je rappelle que ni bokk na ci dëkk yi nga xamante ni la fa président Macky Sall investir ci wàllu koppar moom kenn xamul nu mu toll. Mu amoon fa nag ay leaders yi nga xamante ni jamono ji ñi nga ànd ak moom, ku mel ni Idrissa Seck. Ndax tey jii président dafa dem pour reconquérir Thiès? C'est la question qu'on se pose.
Président moom mënut a reconquérir Thiès, mosu ko conquérir. Lu muy reconquérir? Xaaloo mosu conquérir. Ah yow tam fenn nag génnal ci li nga ne mosu conquérir fenn di ko reconquérir. Lu muy reconquérir Thiès? Moom président mosu ko conquérir ba di ko reconquérir. Idrissa Seck mi ngi wax ba mu nekk opposition, président day perte Thiès. Ba mu demee fekk président, président di perte Thiès. Thiès moom war nañu xool président li dox digganteem ak waa Thiès. Thiès moom musuñ ko soob. D'ailleurs lam fa def lii lépp pour maanaam pour napp jën bu mag boobu loolu, ba mu ko nappee jën yi ca des rëccaat ko. Donc lan lay reconquérir? Donc li ngay gis mooy perte de temps la, logistique bu ñu dépensé, plus de frais sur le dos du contribuable pour dara. J'espère que Thiès bu ñëwee toog ak ñoom, danañ ko ne président, année li ñu diggoon ci année yi passé.
Bu dee tant de milliards la, mu wax leen lan ñaata la ca réaliser ak ñaata moo des. Man li may xaar ci population yi président ñëw di seet si, bu ñëwee accueillir leen ko les bras ouverts, toog ak moom, déglu ko, na ko: président, yaa ñu diggoon tant de milliards, yaa fi diggoon tant, fan la exécution bi toll? Xam nga pend lii dafa yomb. Yow mënoo toog 2012, 2013 nga wër réew mi, région bu ne nga dig leen dara, 11 ans defoo ko, dem ba dese 11 mois di ma dig dara. Man bu ma ko gëmee damay nax sa bopp.
Waaw, moo tax ñu ne la nag kon li ñu mel lan lay.
Dara. Campagne déguisée la, dafa am lu mu bëgg, ñemeegu ko wax. Kese président moom fi mu toll nii ci ay meeting déguisé la ne, campagne de charme envers la population kese. Ndax gis nañ ne élection yi passé, électorat bi wàññeeku na, bëgg na dabewaat. C'est un homme de terrain, terrain moom da ko miin. Wax dëgg yàlla.
Ah, mais nee na Tamit dafa dem pour déglu li nga xamante ni mooy askan ba fa yeewoo, xool la nga xamante ni mooy seen jafe-jafe ak seen bëgg-bëgg.
Non, moom sax Lii ko jig moom, c'est un homme de terrain. Moom terrain miin na ko. Lii je pense que warul woon toog at yii yëpp sax du ko def, waroon na continuer di wàcc, di diisoo ak askan bi, di waxtaan ak ñoom. Xëy na day jéem a xoolaat réalité terrain bi, lu mu ko jox, sondage mi, code de popularité. Mais wax dëgg yàlla, en terme de réalisation, moom xaaruma ci dara, te jàpp naa it waa Thiès duñ ci xaar dara, ndax loo ma defalul ci 11 ans, doo ma ko defaral ci 11 mois. Sincèrement, dafa mel ni nga yor 5000, dig ma ndékki, jëndaloo ma ndékki ci 5000 bi, dese 100 dig ma añ, ma gëm ko, damay nax sam bopp. Ku la jëndalul ndékki ci 5000, bu yoree 100 bu la diggee añ, boo ko gëmee damay nax sa bopp quand même. Lii rek la.
Ah, mais dégg nañ ku mel ni ñoom Malay Diop, di ay cadre yu nekk foofu ca Thiès, ak ñoom Idrissa Seck ak yu mel yëpp, fas yéene nañoo mobiliser nag ngir rek président su ñëwee ñu daal di koy accueillir na mu
Waaw, léegi akay boobu lu muy jëlee, élection yi passe dañ ko perte. Xam nga loolu mooy nax sa bopp. Man président boo doon moom, fu may dem foo xam dama fa perte, ku ma bëgg a accueillir mën la bul ma mobiliser, maay wàcc dugg ci marché yi, dem ci grand place yi, seeti mag ñi, xool ñii lu xewoon ba élection yi voté luñ ma. Yow Thiès bi ngay def voté luñ la, da nga ko perte ci mbooleem mairie yi, perte député yi, di fa dem ñuy mobiliser, di def tap à lay def, mais dañ lay nax. Ñooñu voté luñ la, ñooñu gëmuñ la. Buñ la gëmoon nga gañe Thiès. Fexee la xam ñooñu lu tax gëmuñ la. Xam nga lii mooy suñu problème politicien.
Waaw, mais est-ce que loolu la bëgg xam? Déggoo ma la, ab diisoo waxtaan la ci bëgg.
Waaw, léegi nag loolu mobilisation du ko régler. Jël ay car, solal ay nit, kii na diw jëy, kii na Idrissa Seck, kii na Yankhoba Diattara, kii na diw derrière président, loolu rek la. Xam nga lu koy régler? Président ñëw wàcc Thiès, def fa ay fan, dajeeg différents acteurs yi, seeti pas grand place yi, dugg ci marché yi, waxtaan ak maire yi, dem ci marché muusante bi, dem ci grand place yi, dugg ci jàkk yi, fekk booy ci jotaay yi, recevoir ASC yi, xool ñii lu tax élection yi voté luñ ma.
Wala boog candidature docteur Malick Diop moom moo ko, docteur Babacar Diop moom moo ko tiital. Moo war a
Waaw, mën na ne nag, mën na ne nag, il est éloquent de. Tam Moom dafa mel ni Senghor ay dekkiwaat.
Candidat bu neex. Philosophe boobu.
Moom bu jotee réew moom, réew bi dara neex, xam naa kenn du mer. Donc li ma jàpp daal mooy président, zone buñ la voté nga di fa ñëw ñuy mobiliser, dañ laa yeb. Ñiñ mobiliser xam nga ni gëmuñ la, buñ la gëmoon voté la. Fexee la xam ñoon lu tax voté lu noonu. Loolu nag li koy régler du mobilisation, du tap à l'œil, wàcc la sur le terrain, toog ak ñoom, waxtaan, échange.
Sànq da nga wax sa biir wax ni président li muy def nii yëpp day nekk di wër di wër wërloo rek, waaye dafa am lu mu bëgg te dafa am lu mu bëgg te ñemewoo ko wax. Loolee lan nga bëgg wax? Troisième
candidature bi, président looloo ko tere nelaw. Schéma bi mu koy tëggee ak ni mu koy waxee te dara du xew. Lii rek mooy géntam. Ku ko firil moom am lu ne. Lii mooy géntam, géntam gii, sama gént gii moom président géntam mooy troisième candidature. Nu mu ko firee nag la xamagul, waaye lii mooy géntam.
D'accord, Cheikh Ousmane, ça a été un plaisir de recevoir. Le mot de la fin.
Waaw, le plaisir est toujours partagé. Seq ak yow jotaay, xam nga yow moom ni ngay dugalee question yi day tax réponse yi mën fi nekk, macha Allah. Nga nekk suñu soppe, wax dëgg yàlla am na loo xam ne débat la, mais bu ko génnee nit ku baax nga, suñu soppe nga, bëri nga ay affaire, mais noonu la, on t'aime comme ça. Di gërëm sénégalais yi ñu doon seetaan ñëpp, ñi ci réew mi, ñi ci diaspora bi. Li ñu wax lu ci manqué rek suñu mate di la, nit matul, lu ci jub tam borom bee ñu kàttanal. Di leen joxaat rendez-vous beneen mercredi incha Allah ci yeneen actualité.
Léegi doo tardé.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Doo tardé.
Léegi kenn yaay Tey moom yaa tardé.
te di nga ñëw heure. Mercredi bu nekk léegi doo tardé te di nga ñëw heure.
Mais tey yaa tardé. Nangu nga loolu, tey yaa tardé.
Voilà, donc ça a été daa Tey maa tardé.
Déet, tontu woo ci loolu de, tey yaa tardé. Nangu.
Tey moom da nga teel a ñëw, man maa tardé te maa ngi ciy jégalu.
Tey moom yaa tardé.
Voilà.
Te tey matinal lañ def, keroog soir lañ defoon, kon tey Maanaam teel a ñëw gi ma teel a ñëw, fàtt na tardé gi ma tardé woon.
Tout à fait.
Jeex na ko.
Donc Cheikh Ousmane, ma lay remercier bu baax a baax. Yow it, ni nga ko waxee rek, yow it suñu soppe nga. Te it ci kër gi nga bokk. Te loolee dara du ko.